Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Man la seen mbokk Abou Jamil. Dafa am programme bu am solo boo xamante ne moom lañ leen bëgg di leen indil fii ci chaîne YouTube bu Daaru Sunna TV. Ñu ngi ciy ànd ak oustaz Moussa Cissé xafidahullah ci tomb boo xamante ne bu am solo. Daanaka diine gi yëpp mën nga ne lii moom moo ci ëpp solo. Su ko doomu aadama amee, day texe àdduna, texe àllaaxira. Su ko ñàkkee, day texee di àdduna, texee di àllaaxira. Loolu mooy lan? Moom mooy aqiida, mooy pas-pas, mooy pas-pas. Nit ki, lan nga war a fas ci sa digganteeg sa boroom, naka noonu lan nga war a fas ci sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen yonent yi, naka noonu yan lan nga war a fas ci malaaka yi, lan nga war a fas naka noonu ci bés penc, lan nga war a fas ci yeneeni mbir. Mu nekk nag tomb bu ama am solo boo xamante ni ñu bari dañ koy sàggane ci Sénégal. Mu nekk loo xamante ni dafa tumuranke ci Sénégal te dafa laaj ay détails, ku nekk war ko comprendre, jullit bu nekk war koo gëmee comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala jàngalee ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Moo tax ñu indi leen programme bi. Laataa loolu, ñu déglu vidéo bii nga xamante ni li ko waral moom mooy ñàkk pas-pas bu wér. Suñu paree, oustaz Moussa Cissé def na ci ay leeral. Barakallahu fikum.
Maa ngi giñ ci awra bu taxawee ba dëgër këj, mel ni garabu tiin, wa zeytuuni, ak man yu bay génne ci moom ratax mel ni olive, diw olive, wa tuuri siniina, ak xoor yi mel ni ay montagne xeer, wa haazal baladil amin, ak payu jigéen mi nga xam ne foofu laa wóolu, fa lay denc li may denc. La xadd ca dëgg-dëgg fii laa taxaw man Yàlla, xalax naa bind insaana doomu aadama fii ahsani taqwimin, ci melokaan bi gën a mat. Jërëjëfe Seexu Tijaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون.
Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Par le figuier et l'olivier.
وطور سينين.
Et par le mont Sinin.
وهذا البلد الأمين.
Et par cette cité sûre.
لقد قويم.
Nous avons certes créé l'homme dans la forme la plus
Wa salaamun ala ibadihi alladina istafa. Allahumma anfa'na bima allamtana wa allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ñi ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di delsiwaat ci sunu jataay ci téere bii di Muxtasaratul Aqidati al Islaamiya min al kitaabi wa sunnati saxiixa. Tey nara nekk sunu ñetteelu jataay, incha Allah. Sunu jataay bi weesu jëloon nañu arkaanul islaam, muy ponk lislaam yi. Tey incha Allah dañuy tàmbalee ci arkaanul imaan, muy ponk ngëm yi. Ngëm nag, buñ koy xamle, al imaan ci luxa day firi at tasdiq, mooy dëggal. Loolu la Yàlla subhaanahu wa taala duñu nett li ci Alquran ca mbokki yonentu Yàlla Yusufa alayhi salaatu wasalaam ya, bañ ko yóbboo sànni ko ca teen ba, ñëw ne seen papa: wama anta bi muminin lana walaw kunna sadiqin. Yow de dooñu gëm, dooñu dëggal, même suñu waxoon dëgg. Kon ngëm ci luxa mooy a tasdiq, mooy dëggal. Buñ ko waxee ci sharia nag, mooy fas ko ci xol, wax ko ci làmmiñ, jëfee ko ci cër. Kon bu ñu waxee ngëm ci sharia, mooy pas-pas lay doon ci xol, làmmiñ tudd ko, ay cër jëfee ko. Loolu lépp lañuy boore ci sharia muy ngëm. Dafay dolleeku ci bu nit ki di topp Yàlla, muy yokk di dolleeku, waaye buy moy Yàlla di topp seytaane, dafay wàññeeku. Borom bi mu ne: wa yasdaada alladina amanu imaana, muy dolli ñi nga xam ne Dañoo gëm ak ngëm, te lépp luy dolleeku moom day wàññeeku. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku gis ci yéen lu bon na ko soppi ak loxoom, su ko mënul mu soppi ko ak làmmiñam, su ko mënul mu metti lu ko ci xolam. Mu ne loolu nag mooy li gën a néew, mooy li gën a faible ci ngëm. Ko gis ne kon xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne def na jëfu loxo ak waxu làmmiñ ak fas ci xol bi lépp mu boole ko ci ngëm, ndax soppi ko ci loxo su manul mu soppi ko ci làmmiñam muy wax ko, su ko mënul mu metti lu ko ci xolam. Dal di ne boobu nag mooy bi gën a faible. Kon ngëm buñ ko waxee mooy pas-pas ci xol, wax ko ci làmmiñ, tudd ko ci ay cër, muy dolleeku ci ay topp Yàlla, di wàññeeku ci ay moy Yàlla. Ngëm googu nag dafa am ay arkaan, dafa am ay ponk, ay piliers yoo xam ne ngëm mënul taxaw lulul ci piliers yooyu, lulul ci ponk yooyu. Mu ne qaala Jibril, Jibril alayhi salaatu wasalaam ne fa axbir ni, xibaar ma yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, anil imaani, ci ngëm. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko al imaanu, ngëm, an tumina billah, mooy nga gëm Yàlla. Bi njëkk ci ponk yooyu mooy nga gëm Yàlla, gëm ak amam, waaye gëm kennam gi itam, ne kenn la ci ay jëfam, kenn la ci doon gim doon Yàlla yeyoo jaamu, kenn la ci ay turam ak ay melokaanam. Te loolu la ñuy tuddee bànqaasu tawxiid yi, muy tawxiidu rububiyya ak uluhiyya ak al asmaa wa sifaat. Am na dars bu mu leen jagleel boo xam ne incha allah dina ñëw ci kanam. Mu gën koy leeral moom borom téere bi, mu ne al i'tiqaadu mooy nga fas ne bi anna laaha, Yàlla, xaaliqu kulli shay'in, moo bind lépp, wa maabudun bi xaqin, moom la ñuy jaamu ci dëgg, lahu asmaun, am na ay tur, wa sifaatun, ak ay melokaan yoo xam ne taliqu bi daatihi, dafa dëppoo ak jëmmam ja subhaanahu wa taala. Qaala taala, borom bi mu ne laysa ka mislihi shay'un, dara melut ni moom, wa huwa, moom Yàlla, asamiu, mooy aji dégg ji, albasir, mooy aji gis ji. Kon gëm Yàlla daal buñ ko waxee mooy gëm amuk Yàlla gi, waaye gëm kennam gi. Kennam gi nag dafay seetlikoo ñetti bànqaas, muy kennam gi ci ay jëfam, nga xam ne jëf yi nga xam ne ay jëfam la, moom dong mooy ki ko jëf. Waaye kennam gi ci doon gim doon Yàlla yeyoo jaamu, moom dong la ñuy jaamu, jaamu ga doon dëgg, ñu war koy wéetal itam ci jaamu ga. Kon mooy ñu kennal ko ci sunuy jëf, waaye gëm ko itam ci kennam gi ci ay turam ak i melokaanam. Ñaareel bi mu ne wa malaikatihi, gëm malaaka ya. Ñaareelu ponk bi mooy gëm malaaka ya. Borom bi tabaaraka wa taala dafa am ay malaayika yoo xam ne ay mbindeef lañ ci mbindeefam yi, mu bind leen ci ak leer, ñu am ay jëf yu ñuy taxawee. Kon nit ki dafay gëm malaaka yooyu, gëm ne ñoom ñu am lañu, waaye itam gëm lépp lu ko alquran ak sunna xebaaree ci malaaka yooyu. Te bokk nañ ci liñ ci xebaaree mooy ay mbindeef lañ yoo xam ne ci leer lañ leen bind. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñu ngi bind malaaka yi ci leer, bind iblis wala jinne ci tàkk-tàkku safara, bind aadama ci liñ leen melal te mooy suuf. Kon malaaka yi ci leer lañ leen bind. Dañuy taxawee itam li leen Yàlla digal. Borom bi mu ne laa yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yu'maruun. Duñu mooy Yàlla ci lim leen digal, waaye lim leen digal lañuy def. Malaaka yi nag seenub lim Yàlla rekk a xam num toll. Wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa huwa. Borom bi nee na sa militaire borom yi kenn xamul leen kurul moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na baytul ma'mur chaque jour 70,000 malaaka danañ ca dugg, te ku ca dugg doo ca duggaat. Kon loolu seenu lim Yàlla rek a xam num toll. Nee na itam mala asamaan onk na, bindi na te moo yey, ndax amul place boo mën a teg sa ñeenti baaraam lulul ne danga ko teg ci am malaaka moo xam ne mu ngay saabal Yàlla di ko fa jaamu. Doom aadama yi rek kenn ku nekk Yàlla boole na ko ñaari malaaka yoo xam ne ñooy bind ay jëfam.
Li muy jëf ak li muy wax lépp ñoom ñoo koy bind. Kii di bind yu baax yi, kële di bind safaan bi. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Amul dara lu muy wax lu dul ne raqib ak atid ñu nga fa. Kiraaman kaatibin yaalamuuna ma tafaluun. Am na nag ñoo xam ne Yàlla tuddal na leen, tuddal na seen tur ci alquran, ñoom malaaka yi, ku mel ni Jibril nga xam ne moo doon indi waxyu yi, ku mel ni Mikaayil, ku mel ni Israfil itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd na ko ci hadis, allahumma rabbi Jibril wa Mikaayil wa Israfil. Borom bi itam ne man kaana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikaala fa inna la aduwwan lil kafirin. Ku noonoo Yàlla ak ay malaakam ak ay yonentum ak Jibril ak Mikaayil, Yàlla moom noonoo nañu weddi Yàlla. Kon mu gëm malaaka yi. Mu leeral mu ne maxluqaatun ay mbindeef lañ ñoom malaaka yi, mina nuuri ci leer, li tanfiis awamirillaahi ngir woyal ndigali Yàlla yi. Mu ne laa naraahum, ñun nag duñ leen gis, waaye dañ leen di gëm. Dañuy gëm malaaka yi jumlatan wa tafsilan, lépp lu ci alquran tudd, sunna tudd ko ci tënk ak ci détail, lépp dañ koy gëm. Nit ki fekk gëmul malaaka yi ak ngëmam matul, fekk gëmul malaaka yi ak ngëmam matul. Borom bi nee na amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi. Yonentu ba dee gëm na lañ wàccee ca moom, waaye jullit ñi ñoom itam gëm nañu, ñoom ñëpp gëm nañu Yàlla ak ay malaikam. Ci hadis bi itam yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ne an tu'mina billahi wa malaikatihi. Yàlla subhanahu wa taala wax ñu ne ñu ku leen weddi kooku dafa sànku. Wa man yakfur billahi wa malaikatihi, ku weddi mala Yàlla ak i malaakam. Ba muy jeexal aaya ji mu ne faqad dalla dalalan baida, kooku sànku nu sànku gu sori. Kon ñoom itam nit ki mënul am ngëm lurul mu gëm malaaka yi. Ñetteel bi mu ne ko wa kutubihi ak ay téeréem, nga gëm téere yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala wàccee na ko. Yàlla subhanahu wa taala wàccee na ay téere ci ay yonentum, téere yoo xam ne Yàlla rek a xam num toll. Nga gëm ne Yàlla wàccee na ay téere ci ay yonentum, te itam limub téere Yàlla rek a xam num toll, waaye mboolem lu nekkoon ci téere yooyu Yàlla wàccee dëgg la. Da ko wàccee ngir gindi nit ñi, ngir orienté leen, def ca loo xam ne mooy seenu yéwén, mooy seenu texe aduna ak alaxira. Téere yooyu nag am na yoo xam ne ñoom ñoo ci gën a fës. Moo tax mu ne minha bokk na ci at Tawraat, muy téere bañ wàcce woon ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam, wal injil ak linjil muy bañ wàcce woon ci yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam, wa zabur ak zabur muy bi ñu wàcce woon ci yonent Yàlla Daawuda alayhi salaatu wasalaam, wal qur'aanu al qur'aan naasixuha moo folli téere yëpp. Kon loolu yëpp jullit bi da koy gëm. Kon day gëm mbooleem téere yi Yàlla wàcce ci yonent yi, gëm ne téere yooyu yëpp dëgg la woon, waxu Yàllaa ci nekkoon, dañoo ñëwoon di gindi nit ñi. Waaye nag téere yooyu yëpp alquran daf leen a folli, ndax téere yi nga xam ne ñi jiitu ñoom lañ ko wàcce woon, yim ñu ci tuddal am na ci yoo xam ne ak soppeeku daf caa am, ndax yahuud yi dañoo soppi téere ba ñu wàcce woon ca moom. Borom bi mu ne yuharrifuuna al kalima an mawaadi'ihi, dañuy soppi baat yi ca fam tegee woon. Waxaat ne fa waylun lilladina yaktubuuna alkitaaba bi aydihim summa yaquluuna haada min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila. Muy wax ci yahuud yi mu ne mbugal ñeel na ñi nga xam ne dañuy bind téere ci seeni yoxo ba pare ne lii ca Yàlla la bàyyeekoo, ngir rek gañe ci njëggu tuuti. Kon seen téere yi dañ caa dugal ak coppeeku. Alquran nag dafa ñëw folli téere yooyu yëpp, Yàlla subhanahu wa taala garanti ko, kenn mënu caa dugal soppeeku, kenn mënu caa dugal ak remplacer. Bu ko defee nit ki gëm loolu, gëm ne alquran moo folli téere yëpp, waaye gëm mbooleem lu nekk ci alquran ci ay ndigal ak i tere, muy jëfee ndigal ya di bàyyi tere ya. Borom bi nee na inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Ñun Yàlla ñoo wàcce alquran te ñoo koy wattu. Ñeenteel bi wa rusulihi, yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nga gëm yonentu yi. Yàlla subhanahu wa taala dafa am ay yonentu yoo xam ne moo leen yónni ci ay jaamam, ñu ñëw di woote ci jaamu Yàlla moom dong, bañ koy bokkaaleeg dara, di jàngal nit ñi lu leen di jëriñ ci seen diina ak seen aduna. Yonentu yooyu itam nag ñu bari lañ, Yàlla rek a xam nuñ toll. Borom bi mu ne Wa rusulan qad qasasnaahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayka wa kallama Allahu Muusa taklima, wa kallama Allahu Muusa taklima. Mu ne am na yonent yoo xam ne nettali nañ la ko, am na yoo xam ne nag nettali wuñ la ko, waaye Yàlla moom wax na ak Muusa. Kon yonent yi ñu bari lañ, Yàlla rek xam nuñ tudd, xaw ma nuñ toll, waaye nag am na lim boo xam ne Yàlla tudd na leen ci Alquran, ñu toll ci 25. Mu am itam juróom yoo xam ne ñooy yi ci gën a fës, ñu leen di tudde ulul azmi mina rusul. Borom bi tabaraka wa taala di wax yonent bi alayhi salatu wasalaam ko fasbir kama sabara ulul azmi mina rusul, muñal comme ni ulul azmi mina rusul muñee woon. Mu tudd ulul azmi ñooñ ci yeneen aaya ne wa id axadna min annabiyina mithaqahum wa minka wa min nuux wa ibrahima wa musa wa Isa bnu Maryam. Mu ne fàttalikul ba ñu jëlee sunu kóllëre ca yonentu ya, ñu jàpp ak kóllëre ak ñoom, te mooy yow yonentu Yàlla Muhammad ak yonentu Yàlla Nuux ak Ibrahima ak Musa ak Isa bnu Maryam alayhimu salaatu wasalaam. Kon nit ki dafay gëm mboolem yonentu yi Yàlla yónni, te gëm gi mooy daf leen di dëggal, bëgg leen, gëm ne mbooleem lu ñu xebaaree woon dëgg la. Waaw, bañ a teqale kenn ci ñoom naan kii laay gëm duma gëm kële. Borom bi nee na képp kuy teqale yonent yi naan ñii la ñuy gëm duñu gëm ñi la, nee na ñooñ ñooy yéefar dëgg. Waaw, ñi naan wa yaquluuna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduuna an yattaxidu bayna salika sabila ulaika humul kafiruna xaqa. Nee na ñi nga xam ne ñoom ñooy naan ñii lañu gëm ci yonent yi, weddi ñii, bëgg a teqale, bëgg a jàppee loolu diina, bëgg a jàppee loolu yoon, nee na ñooñ ñooy yéeféer dëgg. Kon ñëpp la ñuy gëm ñoom yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Waaye ñu gëm ne nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mooy ki ci mujj, waaye diine mi tam moo folli mbooleem diine ya ko jiitu woon. Mu ne awaluhum, ka ci njëkk mooy Noox, wa axiruhum, ki ci mujj mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Juróomeel bi mooy wal yawmil axiri, mu gëm yawmal xiyaam, mooy bis bu mujj ba, mooy bis bi nga xam ne mooy bis ba ñuy xisaab. Mu ne yawmal xiyaama li muhaasabati naasi, ngir régler nit ñi, ngir xisaab leen, ndax nit ñi fii ci kaw suuf am na ñu fi am doole ñoo xam ne danañu tooñ te kenn du leen xisaab. Waaye nag am na bis boo xam ne bu ñëwee ñëpp lañ fay dajale, kenn du absenté, ñu xisaab leen ñoom ñëpp. Loolu jullit bi daf koy gëm, pour ngëmam mat faw mu gëm ko. Yawmal axir nag mu ngi commencé ci dee ak la ca topp. Lay ñëw ca dee, malaaka ma, li ñu lislaam, li ñu sariya net li ci ni malaaka mi di jëlee ruux yi, ak gannaaw dee, ak lay xew ca biir bàmmeel, ak lay xew ëllëg ca ëttu yowmal xiyaama ba, ci misaan ba, peesekaayu jëf ya, siraat, ak yeneen yi nga xam dana fa xew biir aljana ak safara. Lépp loo xam ne texte nettali na ko ci alquran ak sunna, nit ki da koy gëm. Nit ki nag loola lam cay gëm mooy la ko ci texte wax. Waaw, ndax loolu al iman bi la xay bi lay dugg. Kon lu ci texte wax lay gëm. Lépp loo xam ne pas-pas la ci yi ñuy wax ni, nit ki lim ciy gëm mooy li ko texte wax, waaye lu ko texte waxut loola du ko lijjanti. Moo tax bunt boobu bu ci nit ki fere iji lu am solo la, mu xam ne lépp lu muy gëm da ko war a jëlee ci texte alquran ak sunna. Kon mu gëm yawmal qiyaam. Juróom-benneel ba mooy wa tu'mina bil qadri, nga gëm dogal xayrihi bu yiw ba, wa sharrihi ak bi nga xam ne aw ay la. Dogal bi nga xam ne bu neex la ak dogal bu metti. Dogal bu neex ak dogal bu metti. Nit ki dal di gëm dogalu Yàlla subhanahu wa taala. Dogalu Yàlla nag buñ la koy jàngal dañu naan la dafay làmboo ñeenti mbir yi pour mu neex a comprendre. Muy nga xam ne borom bi tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne xam na lépp, xam na li paase ak li ñëwagut, xam na li paase ak li ñëwagut, xam na li nekki ak li dul nekk, ak bu naroon a nekk sax naka lay nekkee, lépp la xam. Borom bu mu ne li ta'lamu anna la ala kulli shay'in Qadir wa anna laha qad ahaata bi kulli shay'in ilma. Ngeen xam ne Yàlla am na kàttan ci lépp te xam-xamam dafa peeg lépp, kon lépp la xam. Mu wax ci yéefiri ne ëllëg dañuy sàkku pour ñu delloo leen ci àdduna, Waaye walaw ruddu la aadu lima nuhu anhu wa innahum la kaadibuun. Buñ leen delloo woon ci àdduna sax dañuy delluwaat ci lañ leen doon tere. Kon la ñuy wax naan buñ leen delloo si woon ñu baaxaat, waxuñ dëgg. Kon loolu di wane ne Yàlla li dul am sax bu naroon a am xam na naka lay amee. Kon xam-xamam lépp la xam. Kon nit ki day yëg ne amul dara luy xew lu dul ne Yàlla xamoon na ko. Loolu mooy martaba bu njëkk bi. Ñaareelu martaba bi mooy bind na ko. Bi mu xamee ba pare dafa bind mbooleem li nar a am, mbooleem li nar a xew. Maa asaaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Borom bi mu ne amul benn lu leen di dal ci musiba ci suuf wala ci seen bopp lu dul ne bind nañ ko ci ab téere balaa ñuy defar musiba boobu, balaa ñu koy bind. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne Yàlla bind na li nga xam ne mooy dogalu mbindeef yépp, bind na leen lu jiitu muy bind asamaan ak suuf ci 50,000 at. Wax itam ne xalima ga la njëkk bind, ne ko bindal, xalima gi ne ko lu may bind, mu ne ko bindal lépp lu nar a xew. Kon Yàlla subhanahu wa taala bind na lépp. Kon nit ki dana yëg ne amul dara luy xew lu dul ne xamoon na ko. Ñaareel bi mooy ba mu ko xamee bind na ko. Kon amul dara luy xew lu dul ne Yàlla bindoon na ko. Ñetteelu martaba ba mooy ci coobareem, lu ko soob mooy am, lu ko soobul du am. Kon amul dara luy am lu dul ne daa soob Yàlla, ndax lu ko soob mooy am, lu ko soobul du am. Wa ma tashaa'uuna illa an yasha Allah. Amul dara lu leen di soob lu dul ne dafa fekk ne moo soob Yàlla. Anna ma sha Allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun. Lu soob Yàlla mooy am, lu ko soobul du am. Kon ak coobareem ci la lépp di amee. Yàlla nag dara soob ko tekkiwul ne da koo bëgg. Yàlla bëggul kéeféer, waaye nag su ko neexoon kéeféer du am de. Kon ci coobareem ci la kéeféer di amee ak mbon, waaye nag bëggut ko, moo tax mu tere nit ñi ñu tàbbi ca. Wala yarda li ibadihi l kufra, Yàlla gërëmalul ay jaamam ak kéeféer, waaye amul dara luy xew lu dul nag ci coobareem. Kon lu ko soob mooy am, lu ko soobul du am. Ñeenteelu martaba bi mooy nga yëg ne Yàlla subhanahu wa taala moo bind lépp. Lépp lu am Yàllaa ko bind. Walaahu xalaqakum wa ma taamaluun. Kon lépp mbindeef Yàlla la. Ñeenti mbir yi su ko nit ki comprendre rek dina comprendre dogalu Yàlla bu baax. Kon su ko defee mu gëm dogal. Arida mu gërëm bi ma qadrahu llaahu ci li ko Yàlla dogalal. Su ko defee lépp lu xew mu yëg ne borom bi tabaraka wa taala mooy ki ko dogal, ndax xamoon na ko te bindoon na ko, te itam ci coobareem la loolu amee. Bu ko defee mu dal di gërëm lépp lu Yàlla dogal, maal axdi ànd ak nag mu jàpp bil asbaabi ci ay sabab. Loolu nag tekkiwul ne dafay toog rek yàccaaral, déedéet, dafay jàpp ci ay sabab. Xam nga suur dogalu Yàlla la, waaye nag sabab bi mooy lan? Lekk. Sabab bi mooy lekk. Kon gis nga lu nekk lu ne dafay def sabab yi. Bi mu bëggee lekk, bi mu bëggee suur dafa lekk. Kazaalika itam yeneen yi bu ko bëggee def day def sabab yi, waaye mu xam ne sabab yooyu ay sabab la, waaye nag sabab yooyu dafay dëppoo ak la Yàlla dogal. Kon yooyu mooy ponki ngëm, muy juróom-benn yooyu, muy gëm Yàlla te mooy gëm ak amam, gëm kennam gi, waaye gëm malaaka ya, gëm téere ya, gëm yonentu ya, gëm yowmal xiyaam, gëm dogal bu neex ak bu naqari. Juróom-benn yii di ponki ngëm yi, nit ki mënul gëm lu dul ne dafa indi yëpp. Saa bu ci weddee benn ak ngëmam du mat, faw mu indi yëpp. Bu ci weddee benn du doon jullit. Borom bi nee na laysal bir an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghribi walakin al birra man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiyin. Nee na mbaax de doonul ngeen jumale seen xar kanam yi penkook sowu, waaye mbaax mooy ngeen gëm Yàlla, gëm yawmal xiyaam, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonent yi. Waxaat na itam wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa rusulihi wal yawmil axiri faqad dalla dalalan baida. Ku weddi Yàlla, weddi ay malaakaam, weddi ay yonentum, weddi ay téereem, kooku de sànku na sànku gu sori. Kon yii yëpp nit ki da koy gëm, bum ci bàyyi ak ngëmam du mat.
Kon ñu taxaw ni foofu incha allah ba beneen ñu ñëw ci dars bi ci topp. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira.